Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Nawwir fuaadi wal yasrax sadri waj'al jihaadiya ka yawmi badri wal yabaarik fil baniina wal banaat bi sooratin awla wal adiyat suxli bi jaahi wuludan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki Bawol ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di baal àq. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko wax ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saniinahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla ko Yàlla def ci moom Seex Muntaxa, waaye def ko itam ci mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp. Di ko ñaanal ñi toog ci seen tooguwaay waajure ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi ak ñenu yilif ñépp, waaye di ko ñaanal itam seexi yoonu murit yépp ak ñenu yilif, waaye noonu itam lañ koy ñaanee xulafaa turux yi nekk ci réewum Sénégal gépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax nag ak a siyaar sunu waajur wala ca Touba Daaru Xudoos di Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, sàmm ko, sàmmal ko njabootam. Nitu Yàlla kooku suñu xarit, suñu sëriñ, suñu wëllëre, suñu lépp. Waaye noonu itam nañuy nuyee suñu wëllëre wala ca Touba Firdawsi di Sëriñ Dam Sall. Waaye mbokk yi, seen émission xew-xewu jamono ngeen koy am talaata bu nekk bu waxtu yu jotee, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi xatta atal yaqin. Tey jii ci talaata ji nag tombeeg le 26 septembre, incha allahu rabbi, ci weeru gàmm wi nekk, nga xam ni buñ ci Yàlla yóbbu suba ak jàmm la guddig laylatu mawlidi nabi, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm incha allah. Seen émission xew-xew jamono nag ni mu ko baaxoo defee talaata bu nekk bu waxtu yu jotee, ngi ci ànd ak seen mbokk seen Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta atal yaqin. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission boobu di xew-xewu jamono. Di jaajëfal baax nag suñu technicien bi di suñu mbokk Sëriñ Maam Góor Ka, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Waaye itam noonu lañuy siyaare mbooleem personnel bi ne ci kër gi, di teg siyaar bi ginnaaw ba ñu nuyoo kilifa gi di Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, ñu ngi teg siyaar bi ci loxol Baye Cheikh Gayri Diall mu jolle na ko ci mbooleem personnel bi. Waaye di siyaar ak nuyu auditeur auditrice yi bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5, ñu koy bàyyi xel ci biir réew, ñu koy bàyyi xel bitim réew, ak fépp ci Sénégal ak fépp ci àddina bi. Mbokk yi, tey jii nag ginnaaw dañoo nekk ci weer wu sell, weer wu tedd, weer woo xam ni weer melul ni moom, weer woo xam ni weeru ngëneel la, weeru baraka la, weer woo xam ni weeru xiiwal la, weer woo xam ne weeru far bakkaar la. Waaye mbokk yi, weer woo xam ni itam weeru yéega ab jaam ci boroomam la. Mbokk yi, weer woowu mooy weeru gàmmu. Am ci guddi gu ràññeeku nag, muy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee woon àddina, muy ci la feeñe woon ci jamono. Mbokk yi, guddi googu nag ñu war koo màggal ni ko Seexul Xadiim waxee: taasimuhu bi sunna yaquuduna lil janna bi siyaadi minna li muxlasin maas. Yaakaar na ko la waxee. Su ko defee rek ñu daal di jéem a tey nag waxtaan woo xam ni nag diggante Seyxinal Xadiim si Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul ak soppem ba, xaritam ba, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci ñetti mbir yoo xam ni dañ ko séq. Bi ci njëkk mooy xidmatu li rasul, Liggéeyal gi Seexul Xadim liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp mooy almatxu, tagg gi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, bi ci topp mooy mahabbatuhu wala asalaatu boog, asalaatu ala nabi, julli gi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, ñeenteel ba, ñeent la incha allah, mooy mahabbatuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeent yii nag incha allah su fi suñu ko waxtu yu mayee ci leen di jéem a wax suñu yéene ci diggante Seexul Xadiim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag bi ñeent yëpp jàllee nag, léegi nag ba koy tëj incha allah mooy doon nag liggéeyal gi mu ko liggéeyal, bëgg gi mu ko bëgg ak sopp gi mu ko sopp nag, ngëneel li ko ci Yàlla jox moom Seexul Xadiim, muy fadlu xidmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mbokk yi, tey moom leen fa seen def seen émission Xew-xewu Jamono. Ginnaaw bi ñu ndokkeelee mbooleem ñi nga xam ne ña ngi koy def ci biir Sénégal yépp, ndax fulla ak fayda rekk la. Ñi nga xam ni gëmuñu dara, seen pas-pas ci lislaam dëgërut, seen pas-pas ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgërut, ba tax ñu bëgg a def gàmmu bidaa. Loolu wax nañ ci ay yoon yoon yoon, duñ ko répété waat. Mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci réew mi te dundug lislaam gu sell muy tasawuf, ñoom ñëpp dëppoo ci ni màggal guddig yonant bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la. Sëñ Tuubaa dafa wax ni yan xatimu, waaw, lu war la. Waaw, nga xam sax nee na mboolem ñi jiitu woon sax, kilifa yu baax yi jiitu woon sax dañ ko doon ala sawi taxaddum, mboolem kilifa yi jiitu woon sax dañ ko doon màggal ñoom. Loolu Sëriñ Tuubaa. Kon nag màggal ko moom lu war la. Te màggal buñ ko waxee mooy nit ki fi mu jaaroon nga nettali ko nit ñi, ñu man koo roy ci ay jikkoom, ci ay jëfam. Yooyu mooy li ñuy wax màggal guddi yoonu sallallahu alayhi wasallam, boole kook ay bernde. Te waxuma la sax bu dul woon guddi yonante sax, ay nit yu dajaloo ci benn barab di tudd tur Yàlla, di tudd tur Yàlla, di wax mbaaxu yonante sallallahu alayhi wasallam, di wax mbaaxu sunu boroom gi rek. Sunu boroom nee na day wàcc ay malaayka yu ñëw aar jataay ba, fekk jataay ba, defal leen ay xiiwal ba kare ñuy tas jataay booba. Am na fu ñu waxee sax ni bépp jataay boo xam ni toog nañu fa te tudduñu fa sunu borom subhaanahu, tudduñu fa yoon sallallahu alayhi wasallam, jataay perte la. Wax Sëriñ Tuubaa da wax naan na ngeen moytandiku ci toog ci jataay way texeet yi, ngeen moytandiku ci toog ci jataay way texeet yi. Su ko defee mbokk yi, sunu borom moo wax ci alxuraan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii kat tëgguma ko ci ay maam, doonte baax la na ay maam, ndax li ko dale ci Abdul Mutalib mi nga xam mooy maam ba ca Adnaan mi ñaar fukkeelu maam, amuñu ku ci musa def luñ ñaan do. Sëriñ Tuubaa bi mu tagg yonent ba àgg ci Adnaan day duma ko romb, ndax la ca des lépp xiilaak xaala da ca am, xiilaak xaala. Sëriñ Tuubaa lu wér rek bi mu agsee ci Adnaan fa la yam. Ni mu baaxee ay maam nag moom sallallahu alayhi wa sallam, taxul alquran mi koy tagg tudd ay maam, déedéet. Jikko yi bu am loolu mbokk yi ñun ñëpp ci war a jànge. Ku ñu wooyee kilifa diine, ku ñu wooyee kilifa aada, ku jiite mbooloo ak foo ko mën a jiitee, war ngaa jël ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël goo xam ni mbokk yi, ki ngay mbubboo muy yonent bi wala ki ngay mbubboo muy sa jëwriñ ci diina ji, moo xam nga bokk fii ci tariixatul muriidee di Seexna al Xadiim, wala nga bokk ci Tijaaniya mu ci Ahmad Tijaan wala Alxaaji Malik, wala nga bokk ci Aññeseeniya, ñoom ñëpp ci Tijaaniya lan, waaye ay kuréel la, ku ci mel si Ibrahima Ñas, wala nga bokk ci Alkuntiya, yooyu yëpp muy Xaadiriya, yooyu yëpp bokk yi boo ci man di bokk, kilifa gi ngay mbubboo fa mu tegan tànk war nga faa teg sa tànk, te bañ a tiitaroo jaloorey maam. Jaloorey maam rek doyut, ndax alquran ba mu jeex tudd fi menn maanum yoon sallallahu alayhi wasallam tudd ko fi. Alquran tur wenn tur saaba la fi gis, muy tur Zeyd ibnu Sabit, Zeyd ibnu Xaaris, astaghfirullah, Zeyd ibnu Xaaris, waaw, Zeyd ibnu Xaaris moom dong leen fi gis aw turam ci surat Ahzab. Nga xam ni kon Yoon sallallahu alayhi wasallam alquran da koo tagg, muy sunu borom ma ko tagg ci jikko ji. Kon mbokk yi, ku ñu wooyee kilifa, sa jikko ngay fexee defar ba ku la gis bëgg a jaxasoo ak yow, te bu jaxasoo ak yow dootu bëgg a teqale ko ak yow. Allahu akbar. Sa jikko ngay defar ba ku la gis bëgg a jaxasoo ak yow, te bu jaxasoo ak yow dootu bëgg a teqale ko ak yow. Loolu mooy nitu diine, mais du yii ñu xewal ci jamono. Alquran ni ko wa innaka la ala xuliqin azim. Jikko daal laa xam ne te dëgg-dëgg nag, te dëgg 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 say jikko gisuma ko yore Seydina Muhammad. Xuliqin azim. Waaw, wa innaka la ala xuliqin azim. Loolu la ko Yàlla tëgge, waaye tëggeewu ko ay maam de, tëggeewu ko askan, tëggeewu ko famille. Allahu akbar. Moo tax suñu yaakaar ji nga xam ne amuñu ku dul moom, li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag amaa tagg da koo liggéeyal, liggéeyal goo xam ne nag mbokk yi gisuñu ko sa liggéeyal. Mbokk yi, xidmatu li rasul moom Seexul Xadiim, liggéeyal gi mu doon liggéeyal yoon sallallahu alayhi wa sallam, ci la waxa ni xadin sarafat lillahi xaaji bi xidmatin li xayri wara man qaada lii afdal aqi. Sama lépp wuññi naa ko jëmale ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngeen ngi mi def. Allahu akbar. Yëmul foofu de, dem ba yaag mu ni hawaa nantaha lil xalqi wal xaqu diinuna bi ixdaami si rusdin hada kulli mursali. Nga xam ni kon baatu liggéeyal yoon sallallahu alayhi wa sallam li mu ko andi dafa bari. Muhammad moom nga xam ni dinaa ko liggéeyal ndax lan? Képp koo xam ne jub na ban naan waa ji ni mu baaxe, waa ji ni mu jube, ba tudde ko ar-rasid, ah, wala alhaadi, wala nangam ak nangam. Seexul Xadim nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la may sa njub googu, ci moom nga jële njub googu. Waaye loola nag ci liggéeyal goo koy liggéeyal ba doo am ci moom sago, ci nga mën a amee njub gi, ci nga mën a amee ak njub, ci nga mën a amee ak gindeeku. Waaye li gën a yéeme ci loolu sax àgg na ci ni ubaayixul Mustafa, allahu akbar, danaa jaayante ak moom bi xidmatin wa asalullah lu fa, danaa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko, ci liggéeyal ko. Ko defee nag ñaan Yàlla subhaanahu wa taala kóllëre gudul dañ sama diggante ak moom. Àgg sax ci ni uhaahidullaha ala axzil kitaab, waaye bi xidmatin lil Mustafa ba bi sawaab. Mbokk yi, kii moo liggéeyal yow sallallahu alayhi wa sallam, daalente nag Yàlla ci téye téere bii di alquraanu karim. Waaye nag fu ma koy jaare? Liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni mooy buntum njub. Allahu akbar. Mbokk yi, liggéeyal googu mu koy liggéeyal nag ba àgg ci di jaayante naa ak yonant bi bis ni ki tey ci liggéeyal ko, jural ko lu bari. Nga xam ni liggéeyal la yonant sallallahu alayhi wasallam ci jaayante googu ci kanamu sunu Borom subhanahu wa taala, ci tagg ko, def ko ay way, def ko ay wesar, tudd ko fépp, sant ci Yàlla. Waaye nag mboolem jikko yu rafet yu sallallahu alayhi wa sallam, Seexul Xadim du ko tudd ci liggéeyal gi mu ko doon liggéeyal, dundal ci sunnaam nag, sunna soo nga xam ne demoon na ba raf ba kenn xamatul fooy teg tànk, Sëñ Tuubaa leeral ko. Moo tax mu ni ci liggéeyal gi mu koy liggéeyal, yaf nan la fii min umri qad baqiya fi sukri wal xidmati insa rabbiya.
Nee na li des sama dund man Seexul Xadim jeexal naa ci takk liggéeyal sallallahu alayhi wasallam ak di ko sant. Allahu akbar. Li des sama dund jeexal naa ko takk ci liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam ak di ko sant. Ndeysaan, daan ndeem som na Yàlla. Allahu akbar. Sama dund gépp li ci des jox naa ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko sant, ndeem som na Yàlla. Mbokk yi, loolu tax Sëriñ Tuubaa mooy gi mu moy ci yonent sallallahu alayhi wasallam ci di ko liggéeyal, moo tax mu jàpp ni liggéeyal googu muy liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam mooy li gën a rafet. Waaye itam ci lu nit di ngoy ci sariya, ci tagg yoon, ci liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa jàpp nañ liggéeyal gi ko liggéeyal moo gën a taaru ci loola. Moo tax mu ne zinatu saahiri wa baatini ma kaw nii xaadiman lahu mutabia. Nee na sama taar, sama taaru biir ak sama taaru biti, lépp lépp nee mooy nekk gi ma nekk xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba pare topp ko ma tal. Allahu akbar. Sama taaru biir ak sama taaru biti lépp nee na mooy nekk gi ma nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee loolu mooy sama taar ci biir, mooy sama taar ci biti. Allahu akbar. Kooku Seexul Xadiim. Mbokk yi, yëmul foofu moom Serigne Touba, àgg na sax ci ni gisuma ko gën a yay ci mbindeef yi, ci tagg ko ak way ko ku dul yonent sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyal ko nag. Moo tax mu ne axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nasmi wa nasri rasul rahmati. Ki gën a Yàlla ci mboolem mbindeef yi ci ma di ko liggéeyal ci way ak wesar mooy yonent sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Ki gën a Yàlla ci mbindeef yépp, mayul kenn ci ma di ko liggéeyal man Seexul Xadiim, te duma ko arrêté mukk ci way ak wesar. Nee na kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, kii moo nangoo liggéeyal yonent bi te moo ko bëgg. Mbokk yi, li ñu wax lépp nag ci bëgg gi ko bëgg rek ci la nekk, ndax nee naa la ñeenti bunt la. Léegi nag liggéeyal googu mu ko liggéeyal ba àgg ci yar murit yi, jàngal leen ñu am xam-xam, mokkal alquran di ci liggéeyal yoo sallallahu alayhi wasallam, mën a jaamu Yàlla di ci liggéeyal yoo sallallahu alayhi wasallam, mën a liggéey ci seen doole ak seen alal di ci liggéeyal yoo sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp Sëriñ Tuubaa moo ko def ci murit yi. Def googu mu ko def ci murit yi nag ba mujj mu am ay xusuusiyaatam moom Seexul Xadiim ci liggéeyal yonent bi, ci mujj am xusuusiyaat, ay jagle yoo xam ne moom dong moo ko am ci nit Yàlla fi nekkoon ci liggéeyal gi mu doon liggéeyal sallam. Moo tax mujj àgg sax ci ni farraxtuhu bi qidamin la saaniya laha min al qidami laysat faaniya. Allahu akbar. Nee na bégal naa ko moom yoon sallallahu alayhi wasallam, bégal naa ko mbégte moo xam ni wallahi amulum ñaareel. Ci loo ko bëggale? Mu ne ci liggéeyal gii ma koy liggéeyal. Seexul Xadim nee na liggéeyal gi may liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam, bégal naa ko bégal goo xam ni du gis ku koy liggéeyal lu toll li ma ko liggéeyal. Amul kenn ku liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu toll li ko Seexul Xadim liggéeyal. Moo tax mu ni bégal naa ko ci liggéeyal gi ma koy liggéeyal te doo ci gisum ñaareel. Du am ku naa kii ak Sëñ Tuubaa ñooyam ci lim liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam. Seexul Xadim nee loolu doo ko gis. Liggéey bu wér cëng boo xam du jeex ba faaw nag. Liggéey bu wér cëng boo xam du jeex ba faw te doo ci gis ku mel ni man ci li ma ko liggéeyal moom yoon sallallahu alayhi wasallam. Àgg sax ci ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi bi lasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alqadim bima wana an mislihi kullu xadim. Allahu akbar. Mbokk, ku ñort ni sama liggéey bii may liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam mën naa mel ni sa bés, ne dàq naa sa njortu. Maa ko liggéeyal liggéey boo xam ni comme ni ñëpp lotte ci tagg ko, nga xam ni kenn mënu koo liggéeyal ba jot li nga ko, ba jot ni li nga ko liggéeyal ko.
Waa liggéeyal naa ko loo xam ne ku dul man liggéeyaloo ko lu tol noonu. Donte nag ñëpp a lottu ci liggéeyal ko liggéey goo xam ni na moo xamante ni ñëpp a lot ci tagg ko. Loo tagg ba yaakaar tagg ko rek lot nañ ci. Waaye noonu la ñëpp lottee tam ci loo ko mën di liggéey, du tee da ngay liggéey ba ki, waaye ñëppay lott ci liggéeyal ko ba mu doy. Waaye nag kenn du gis li ma liggéeyal yow sallallahu alayhi wasallam ku ko liggéeyal lu tol noonu. Léegi nag loolu tax na liggéeyal googu mu koy liggéeyal ci la mujj amatul sikk sàkk ci delluwaayam, ci mbégteem, ci kontaanteem gi nga xam ne leer na ko ni yow sallallahu alayhi wasallam bëgg na ci moom. Mboolem jul Yàlla nàmm seen xol bëggal leen ak njub, bëgg nañ ci Seexul Xadiim. Ndax lan? Ndax lan mbokk yi? Ndax liggéeyal gi mu liggéeyal yow sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi defal ko ci loo xam ne musu koo defal kenn. Alal lasi xasarahoo ixdaami lahu muqaddiman alal xudaami. Leer nañ ki nga xam ni sama liggéey bi bégloo na ko, kontaan loo na ko, kooka nag moo ma jiital ci mbooram ñi ko doon liggéeyal. Kon Sëñ Tuubaa mooy première. Allahu akbar. Mooy li mu doon wax, li ma ko liggéeyal mus ko koo liggéeyal te doo gis ko koo liggéeyal. Moo tax mu ne wa xut lahu min qidami surura yaa waahiban wa habali burura waktub lahu fii kulli ma min sadar min qidamin xalaawatan bila kadar. Mbokk yi, loolu leer na. Mbokk yi, loolu leer na. Léegi nag loolu àgg na ci mu liggéeyal ko liggéey boo xam ne nit mus a gis liggéey bu toll noonu. Tey ñun ñëpp xam nañ ni bi muy tukki tukkib géej gi karala ni bi ma duggee ci gaal gi rek, muy ci bato bi, ci la ma sunu boroom xamale ni man maay liggéeykat yoon sallallahu alayhi wasallam. Ala mani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sin madina. Ci biir bato bi ci la ma sunu boroom xamal ni man mii kat di Xaadim Rasul maay liggéeykat yoon sallallahu alayhi wasallam. Am na fu ma xam ne tayaqanu lillahi, tayaqanu bi anni lillahi abdun wa xadimun rasulillahi. Tayaqanu bi anni lillahi abdun waaye na wa xadimun rasulillahi. Bu dee sikk sàkk na leen leer, na ngeen am lu wér cëng ni man Seexul Xadiim mii jaamu Yàlla laa, waaye maay liggéeykat yoon sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu naa ko Xaadim Rasul. Dem na sax nag ba romb loolu. Dem na ma ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am moo ne sunu borom saa waa ji la tudd Xaadim Rasul. Loolu kon mbokk yi mooy ngëneelal loolu, mooy tagg wala liggéey bi Seexul Xadiim doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn fekk ko ca, kenn fekk ko ca. Bëgg gi mu ko bëgg, fonk gi mu ko fonk, liggéeyal gi mu ko doon liggéeyal, ku ci mel ni moom amut. Moom Seexul Xadiim dama lay fonk gi mu fonk yonent bi, bëgg gi mu ko bëgg, liggéeyal gi mu ko liggéeyal, ku ci mel ni moom amut. Ndax koo wax fii la nekk liggéeyal yow sallallahu alayhi wasallam, waaye bu ñu demee fële ca samaanee hi jëjin yële ci tukki géej ga, la mu fa liggéeyal yow sallallahu alayhi wasallam ëllëg yomal xiyaam rek lay leer, kenn mën la koo nettali. Waxal la ko am ne def naa fa yoo xam ne ëllëg dong lay leer ci ay tagg yu mu tagg yoo sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal ko fa liggéeyal yoo sallallahu alayhi wasallam ci réew yu Gabon. Mbokk yi, léegi nag ñu dem nag kon ci ñaareelu ponk bi muy almatxu, tagg gi mu tagg yow sallallahu alayhi wasallam. Nag xam nga lee liggéey bi la, tagg gi mu ko doon tagg nag, nga xam ne koy tagg bu am sago. Dafa wax ni man sant samtu fii kulli ma sanna, man sant samtu fii kulli ma sanna day dem ti daayin bi abiyaatin xaribaati, bi abiyaatin xaribaati. Mu ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam at mu nekk Dama koo ameel borom tagg. Sëñ maam góor, loolu yombul de. Maanaam dina li tagg na koo tagga tagg ba xamul nu mu koy def, mu ne léegi sax at mu ne ameel naa ko borom tagg. Nga xam lu mu ko tagg-tagg téewul moom yaakaar rek tagg yi des na. Moo tax mu ne ameel naa ko borom tagg ci at mu nekk. Am na fu mu wax ne lil Mustafa al karimi fii kulli sanna alliyam tidaaxun tura mustaxsana. Allahu akbar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu nekk ameel naa ko ay tagg yoo xam ne tagg yoo yu rafet la, yoo xam ne doo gis ko tagg-tagg yu mel noonu, tagg yu rafet yu jéggi dayo ci rafetaay. Waaye mbokk yi mul foofu, àgg na ci wax ni lakka alayya almathu kulla aamin min yawmina haasa ila ximaami. Mbokk yi, kenn say xelaal Xadim ak yonent bi, digganteem ak yonent bi moom laneen la. Moo tax noonu naa la course bi da ngay teg Sëriñ Tuubaa nele doog naa gaa yi koy raw. Yàgg naa ko waxtu, dama denc di ko wax. Digganteem ak yonent bi kenn doxu fi, kenn doxu fi. Liggéey la ko liggéey boo xam ne kenn musta liggéey lu toll noona, waaye tam tagg na ko tagg yoo xam ne kenn musta tagg lu toll noona. Ku àgg ci ne lakka alayya al matha, lakka alayya al mathu kulla aami min yawmina haza ila ximaami, warlu naa ci yow. Allahu akbar. Mu ne ko warlu naa ci yow at mu nekk ay tagg yoo xam ni commencé naa ko tey ba kara may dugg biir bàmmeel. Kooku foo koy jaar? Min yawmina haza, su bisu tey bii ma bind lii ci laa commencé ameel la warlu ci yow tagg yoo xam ni dootuma ko arrêté mukk ilaa ximaam yi ba kara ñu may dugal ci biir bàmmeel. Dootuma arrêté tagg yooyu ma la war a tagg yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mul foofu de, sëñ maam góor, àgg na ci ni lakka alayya dayna mathin wa salaat wa bihima arju rida muxtin naja. Allahu akbar. Mu ni ko warru naa ci yow di la tagg waaye nag ak di julli ci yow. Day na mathin wa salaat, maam borob tagg ak borob julli ci yow, loolu dama ko warlu ci yow. Nga xam fu ma toll dama laa war a tagg, waaye fu ma toll damaa war a julli ci yow, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Mu ne ci ñaar yooyu ak tagg gi ma lay tagg ak julli gi may julli ci yow, nee na ci ñaar yooyu nag ci laa yaakaare am lépp loo xam ni moo may musal, moo may fegal, waaye itam lépp loo xam ne mooy ak texe, lépp loo xam mooy ak texe. Ndeysaan. Nee na ci ñaar yooyu laa ko yaakaar, muy tagg gi may tagg yow sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi may julli ci moom. Mu ni arju bihima, ci ñaar ñooñu laa yaakaar lan mu'tin najaa, sunu borom jox ma ci lépp luy mucc, lépp luy mucc, lépp luy taxe, lépp luy ngëneel. Waaye yëmul foofu. Nee na tagg gi ma koy tagg, sëñ maam góor, nee na tagg gi nag mujj na jural ma loo xam ni yéeme na. Ñu ne ko lu mu la jural? Mu ni wa kulla aamin tuwaafiini mawaahibuhu bal kulla waxtin yuwaasiini bi minnaati. Ndeysaan. Nee na tagg gi ma koy tagg andil na ma loo xam ni saa su ne waxtu wu ne nee na ma ngi may bëbbal, ma ngi may jox ay mayam moom yow sallallahu alayhi wasallam, ci tagg ma koy tagg rek, ay may yoo xam ni dama naan nu mu toll. Waaye nee na yëmul ci loolu de, mu ni du at mu nekk de, du at mu ne la may yi di ñëw de. Mu ni waxutuma sax at mu ne, waaye léegi nag bal kulle waxtin, waxtu wu nekk nag léegi ma ngi may yaatalal, ma ngi may jox ay xiiwal yoo xam ni dara muy ma ko lul tagg may tagg yoon sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan. Moo tax mu ne at mu nekk mu may jox, di ma andil, di ma bëbbal ay xiiwal, ay may, ba yàgg muy déedéet, waxuma sax at mu ne, waaye waxtu wu nekk tagg may tagg yoon sallallahu alayhi wasallam ma ngi may indi ay xiiwal ak may yoo xam ne Yàlla yaatala na ma ci dara yoon sallallahu alayhi wasallam, Xiiwal ak may yoo xam ne dara muy ma ko lu tagg may tagg yonent sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan, kii ni mel ci yonent bi kenn meluñu. Mu kóot na nag ci di ko sant, commencé ci sant ay xiiwal yoo xam ni ak moy gi mu moy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg yi mu koy tagg. Waaye itam loolu lépp rek andil ko loo xam ni dafa mujj mu yedd, dafa mujj mu yedd. Ñan lay yedd? Nee na ñi nga xam ne dañuy tagg, dañuy wax, jël seen mbind di ko jëmee ci lu dul tagg yoon sallallahu alayhi wasallam, da leen a mujj leen yedd. Mooy ñuy def xësal, di way ay gent ak di way ay jigéen ak di way nangam ak nangam. Sëñ bi daa mujj yedd ñooñu, ndax lim am ci tagg yoon sallallahu alayhi wasallam muy suñ ko xaman ñoom. Moo tax mujj ni daa sanaa uman wala daa sanaa ulam yakun matxu nabi, dégg nga, islam yakun li xayrihi min man xabi. Waaw, ne sànq na, wacc na, réer na, bàyyi na. Kan moo def loolu? Mu ne xanaa ki nga xam ne tagg ku du yoon sallallahu alayhi wasallam, ndax amul kanee koo maa tagg ba am ci xiiwal wala ay may yoo xam ni boo taggan yoon sallallahu alayhi wasallam xiiwal yi nga ci am ak may yi nga ci am, amul koo maa tagg ko ku tax nga am ci may yooyu may. Xanaa mën nga ci am sax mbugal wala ay duma. Moo tax mu ne ki sànq dëgg ak dundam mooy kiy tagg wala muy way te tëggul wala wayut yoon sallallahu alayhi wasallam, ne kooku moo sànq ak dundam dëgg dëgg dëgg. Waaw, te dafay bari woon de arab yi ñu bari ci ñoom li naa def mooy tagg rek di xasal, way ay gent ak way ay jigéen ak yu kenn xamul, ci yooyu la nekkoon. Sëriñ Tuubaa ni ku def loolu ne sànq nga, réere nga, xamoo li xew, ndax li ngay tagg yoon sallallahu alayhi wasallam am ci ay may, amul koo mën a tagg am ci may yu toll noonu, amul. Àgg sax ci ni falaa yanbaxi an yafuuha zakki bi bat in ajibin li xayri sumuux. Allahu akbar, wala li xayri samuux. Waaw, mu ni du yàlla mukk sama gémmañ wala sama xel, sama expérience ma ciy tagg tagg yu yéeme yu kawe ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne loolu du ma ko def, xalaatuma ko sax man Seexul Xadiim. Waaye loolu andil ko nag ay may ngir tagg bi doon tagg yoo sallallahu alayhi wa sallam, da koo andil ay may, ay xiiwal yoo xam ni laa tuaddu wala tuxsa, andi ko jeexatal ci moom goo xam ni dara muy ko lu tagg bi doon tagg yoo sax ak bëgg gi mu ko bëggoon. Moo tax mujj ni xayru zaxiratin li si taabudi matxu nabil Mustafa Muhammadi nisa. Ne li gën ci li nit di tuufoo, li gën ci li nit di tuufoo, ne xam nga lan laa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am li gën ci li nga xam ne nit mën na koo tuufoo, loolu mooy lan? Mu ni xanaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne loolu mooy li gën ci lu nit di tuufoo, lu gën ci li nit am, lu gën ci li nit war a téye. Allahu akbar. Loolu nag mel ni lu ko def lu ko def lu ko def lu ko def àll. Bi mu xamee ne loolu mooy li gën ci lu nit di tuufoo, lu gën ci li nit di def mooy tagg yoo sallam, ci la mujj nag am doxoo. Allahu akbar. Am doxoo bi nasri wa nizaami maa dumtu xaadir al kalaami. Nee na man Seexul Xadiim danaa ko tagg, danaa ko tagg moom yonent bi salaa salaam ci di ko way ak di ko wesar. La feeg maa ngi mën a wax, mooy li feeg sama kàddu gi ngi mën a dem ak ñëw, dinaa tagg yonent bi salaa salaam, danaa ko tagg ci way ak wesar diiru may dund rek, ndax mooy li feeg maa ngi mën a wax. Am doxoo bi nas ma nisaami maa dumtu xaadiran ala kalaami. La feeg may mën a wax dara moom damay sax ci tagg yoon salaa salaam ci way ak wesar. Allahu akbar.
Léegi nag ba tey tagg goog mu koy tagg, xam nga jóge na ci xidaam muy liggéey gi, ñu ngi ci tagg. Tagg goog mu ko doon tagg nag, léegi nag aada yi ñi nga xam ni danoo jiitu woon, mooy li ma la waxoon, li ci ëpp mooy ñoom seen way yi dañ koo jëmale woon ci ay gent, ay nasariyaat, ay taqlidul ama, nga xam ni amuñu amul kii li ñuy def sax xamuñu ko, dañuy roy lu ñu xamut ba ci àgg ci itlaal, yooyu yëpp àgg nañ ci. Mooy ñi nga xam ni ñoo ñi jiitu woon ci waykat yi ak taggkat yi. Moom nag bi mu ñëwee dafa wax ni xayabtu anzami anit taxazuli bi demanin li maxi xayri mursali. Ne xalaatuma koo def, xalaatuma nos wala may way ci lii ñuy wax taxazul. Lu ma nar a def ci lu mel noonu nee dinaa ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Sëñ bi bu ñuy wax bëgg yonent bi, bu ñuy wax liggéeyal yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy wax tagg yonent bi, Seexul Xadim moo ko def. Déggoo ma de, bu ñuy wax bëgg yonent bi, bu ñuy wax liggéeyal yonent bi, bu ñuy wax tagg yonent bi, Seexul Xadim moo ko def. Loolu nag moo ko andil mu mujj nag dem ba xam ni lii mu nekk ci bëgg yoon saa sax téyetu ko ci loo xam ne salaatu sitta bi maxi sitta te ti batta maa tisaay. Ci la mujj nag ne kon léegi ginnaaw fu ma toll maa ngi koy tagg, fu ma toll maa ngi koy tagg, léegi damay mujj damay séddale at mi yëpp ci nii. Ñu ne ko ci naan mu ne yii juróom benn weer dama ko ci tagg, waaye dama ciy julli, yee juróom benn weer ma di ko ci tagg. Su ko defee loolu mooy at mi, xam nga juróom benn weer yoo xam ne da koy julli ci yoon sala salam, yeneen juróom benn weer yi mu koy tagg yoon sala salam. Kii fan la amee jot? Kii fan la amee temps? Kii ko lu tax nga koy tudd naan moog diw? Sëñ bi kii ni mel ci yoon sala salam amul kenn ku ne mu samal. Moo tax mu noon Muhammadu nuuru xalbi astaniiru bihi wa rufqati ahlu badrin muddatal umari wala muddatal umari. Waaw, nee na xam nga lan mooy sama leer xol? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nuuru xal bi mooy sama leer xol. Waaye leer xol goo xam ne astaniiru bihi moo may niital moo xam fi may teg sama tànk. Ñu ne ko loolu da doy na, Muhammad nekk sa leer xol di la niital ba ngay xam foo teg sa tànk, fooy teg sa tànk. Mu ni déedéet, wa rufqati ahlu badrin muddatul umri. Nee na samay àndandoo ñi may wéttali, may ànd ak ñoom saa su ne, nee na mooy waa ahlu badar diiru mooy dund man Seexul Xadiim. Ndeysaan. Moo taxan moon aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu wa ma yabaahu abaahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fii kulli sayn wa ma abaahu yabaahu. Mu ni giñ naa ñetti xeeti ngi ñu am de, billahi tallaahi wallahi, ku tolli Seexul Xadiim ni aqsamtu giñ naa ci billahi ci Yàlla. Loo giñ? Mu ni nabiyuna Mustafa, ndeysaan, sunu waa jële ca Madina Munawara, xayrul wara xaradi, ngër ngi mi def ne sama mbind yëpp ci moom laa ko jëmee. Fii kulli say nag lépp lu man doo rek jox laa ko yor sala salam. Waaye wa maa yaa ba abo lépp loo xam ne yonentu baa ngi koy bañ, man Seexul Xadiim damay bañ loola. Waaye nag mu ni man mii itam nag wa maa abaahu yaa baahu, lépp loo xam ne maa ngi koy bañ, yonent bi day bañ loolu. Kenn ngeen nit ki boo demee ba lépp luy bañ yaa ngi koy bañ, waaye lépp looy bañ moo maa ngi koy bañ, yéen ñaar kenn ngeen. Moo tax muy nabiyuna Mustafa xayru waraa xaradi fii kulli sayin wa ma abaahu yaa baahu. Nga xam ne kon am na fu mu waxee ni tam ne billahi la si laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati Wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin. Kii moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu ni jaamu jaamu ngay jariñ, ñàkk jaamu ngay jur lor ku dul moom subhaanahu wa taala. Mu ne giñ naa ci moom Yàlla moomu ni sama dund man Seexul Xadiim, sama dee, sama yëngu, sama dal, lépp jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye kii moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bëgg googu ma ko bëgg nag ba mujj mu ne ma koy séddale tagg gi. Juróom-benn weer yi ma koy julli ci moom, yii juróom-benn weer ma koy tagg. Léegi nag juróom-benn weer yi nga xam ne ci misaal moom lay bëgg di ci tagg yonent sallallahu alayhi wasallam. Léegi mooy juróom-benn weer yi nga xam ni may commencé muharram, mu weeru tamxarit, ba jumaada saaniya. Allahu akbar. Yooyu yëpp moom da koy tagg yoon sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, li ko commencé muharram mu weeru tamxarit ba jumaada saaniya, juróom-benn weer yii yëpp mu ne da koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi rek ci moo xam mu tagg ko ci way wala mu tagg ko ci wesar, waaye da ko ci tagg. Léegi rek yeneen juróom-benn weer yi nga xam ne nag moo ci des, nee ma ko ci may julli ci moom, mooy li commencé rajab ba sil hijja. Ndeysaan, li commencé rajab ba sil hijja, nee na loolu moom dama ko ci julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan, sëñ maam góor kenn du Seexul Xadiim, kenn du moom. Loo tax moom leeral na ko sax, moo tax moo ni alal lasi madaxtu, alal lasi madaxtu min rasi alxurum li saarisi suhuuri wa huwa li saarisi suhuuri wa huwa man karam. Waaw, nee ki nga xam ne ci daraja ki nga xam ne moom maa ngi koy tagg ci bopp weeru tamxarit ba ca juróom-benneelu weer ba, te mooy ku tedd ki mu yor sala sal, loolu la bëgg a wax, mooy li ma la wax fii léegi. Kon juróom-benn weer li ko commencé tamxarit ba jumaada saaniya, kooku tagg gi la. Moo tax mu ne alal la fii maraxtu min rasil xurum li saadi suhuuri wa huwa man karum, man karum. Léegi yeneen juróom-benn weer yi ci lay julli ci moom, mooy li commencé rajab ba silhijja. Léegi nag ba tey ma ngi ci tagg yoon saala sam ba tey. Moo tax mu ni lahum tidaahi fii jumaada saaniya minhu waqaada lii xutufan daaniya. Kon loolu leer na ci li ma la waxoon ni juróom-benn weer yee ci lay tagge, juróom-benn yee ci lay jullee ci moom. Yi mu jullee ci moom moo tax mu ni lahu salaati wa salaami min rajab, dégg nga ko, li xatmi sil hijja ni'mal muntaxab wala muntajab, ni'mal muntajab. Loolu moo ko bindee ba am. Kon juróom-benn weer yee lay tagg yoon sallallahu alayhi wasallam, yeneen juróom-benn yi nam nee moom ci lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ni lahu salaati wa salaami min rajab, noonu naa la yi muy jullee ci yonent man commencé rajab ba sil hijja. Moo tax mu ni lahu salaati wa salaami min rajab li xatmi sil hijja ni'mal muntajab. Kon léegi nag tagg gi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg gi mu ko bëgg, tagg gi mu ko doon tagg, liggéey gi mu koy liggéeyal, nga xam ni jaaxal na tagg yonent ba mboolem taggkat yi, mboolem ñi nga xam ne ñoo doon tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ak mboolem waykat yi ñu doon way yonent sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp xam na ni yonent sallallahu alayhi wasallam kenn mënta tagg ba jot dara, ba jot ko. Ba jot ko. Moom sax wax na léegi ko moom Seexul Xadiim, ndax bu dee mooma seex moom yoon sallallahu alayhi wasallam fadaa'iluhu dañoo wax ni bahrun laa saaxilan la, ay ngëneelam géej la goo xam ne amul tefes. Kon ko kenn mënu ko tagg ba jot ko moom yoon sallallahu alayhi wasallam, ndeysaan.
Waaye axlaaqu al azima tafuuqul wasf. Dañoo wax ni ay jikkoom yu kawe moom yow sallallahu alayhi wasallam, maam jikkoom yu tedd yi kawe na di ko jéem a melal. Comme ni jéem naa nii la mel, da ngay wax ba sonn ba. Ndeysaan la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana yi waxan ca maam Thierno borom Daaru Muxti ni Thierno Birahim innahu fawqa maa yusaf. Ndeysaan Thierno Birahim kawe na noo koy melal, noo yaakaar nii la mel rek, maam Thierno borom Daaru Muxti kawe na loola. Waaye yoon sallallahu alayhi wasallam, yoon sallallahu alayhi wasallam, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni ngëneeli géej la goo xam ne amul tefas, waaye dëppoo nañ ci ay jikkoom yu teddi kawe na noo ko mën a melal, mënoo melal ba bari nii la mel ngir jikkoom yu kawe. Waaye ay ngëneelam itam mënee su ko laa tuaddu wala tuxsa, da ngay wax ba xaabaabal rek. Loolu nag moo tax moom Seex Xaadim am wax na ko, moo tax mu ne lakkin wanaa dëhër an am daa i sonre waneel asaabi an masil li jërmi sama. Ne yoon salaay salaam mbooleem boroom xam-xam yi dañoo moom Seexul Xadiim may wax de, tagg nañ way nañ nee def nañ ko, waaye lott nan ci tagg ko, waaye kat yëpp lott nañ ci tagg ko. Ñu ne ko gan lottu, mu ne ni baaraam ni mu lotte ci laal asamaan, noonu la waykat yi lotte ci tagg yoon salaay salaam. Allahu akbar. Baaraam da ngay taala ba sonn rek, waaye yaakaar naa du tax nga laal fenn. Mu ne ni baaraam lotte ci laal asamaan, nee noonu la waykat yi lotte ci wax nga ni yoon salaay salaam, ci wax ay ajaibam, ci wax ay wasoom, ci wax ci wax ci wax ci wax moom yoon sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag loolu tax na kon mu xam ni li ko Yàlla may ci tagg yooyu sallallahu alayhi wasallam amul ku ko samay moom Seexul Xadiim, ndax da koo bëgg. Ki nga bëgg moo koy tagg doo doyal ci moom. Ci misaal rek tey bu fekkee da ngaa amu xew, bu géwél yi ñëwee di la way ngay maye, fu ñu waxee rek nga joxe 5000, fu ñu waxee nga joxe 10 000. Ah, yaakaar naa ni sa maam ma nga xam ni sax ca 1800 nangam ya dañ la ko andil, ndax lañ yaa ngi leen di bëggal, yaa ngi leen di bëggal. Sëriñ Tuubaa nag maam tagg gi mu tagg yoo sallallahu alayhi wasallam, xiiwal yi ko ci Yàlla defal, yokk gi mu yokk ak bëggam ci yoo sallallahu alayhi wasallam, yokk gi mu yokku tawfiixam ci moom, waaye yokk gi mu yokk itam gën koo sopp, gën koo bëgg, loolu tax na nag amatul sago ci tagg yoon sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag tagg googu day nee na moo tagg koo xam ni da ngay tagg tagg ba fa nga mën a yem, waaye kenn mënta tagg ba jot ak xam moom yoon sallallahu alayhi wasallam. Kii moo bëgg yonent bi daal di waaye rek fa kayfa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajraam tilaaxan lahu fii muhkami suwari. Lisan nee na moo nu ko nit mbindeef nii rek, ku Yàlla bind nii ngay nit rek, noo ko mën a tagge ba jot ak xam moom yoon sallallahu alayhi wasallam? Ñu ne ko ndax lan? Mu ne koo xam ne Yàlla mi ko bind moo ko taggal ba am, kooku moo ko tagg ba jot ak xam. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Nee Yàlla mi ko bind moo ko taggal ba am ci alquraanu karim. Nee kooku nan la ko mbindeef mën a tagg ba jot ak xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Amut. Moo tax mu ne fa kayfa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muhkami suwari. Yoon sallallahu alayhi wa sallam moo sunu borom wax ci alquraan yi wa innaka laala xuliqin azim. Moo tax mu ne koo xam ne Yàlla ci moo ko tagg ci alquraanu karim, kooku na ko mbindeef mën a tagg ba jot ak xam mënta ne. Loolu Seexul Xadiim wax. Waaye ne tagg yonent sallallahu alayhi wasallam li mën a jural nit, ñun ko lan la? Ñun ko bindal. Mu ne fa matxu nabil karim, fa matxu nabil karim al Ali yakful ana. Aha, benn ngoog warada, ñaara ngoog wal fuduux. Allahu akbar. Nee tagg yoon sallallahu alayhi wasallam xamul lu mën a jural nit ñett yi. Ñu ne ko ban? Mun al ana li ñuy wax coona. Fooy fekk tagkat yoon sallallahu alayhi wasallam Yàlla koy musal ci coona. Ñu ne ko ak lan? Mu ne war a daa alkande, yàqute, mbir mu yàqu, ñàkk texe. Déedéet, tagg yoon sallallahu alayhi wasallam du mel noonu. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wal fudu ak gàcc. Ñett yi moom képp kuy tagg yoon sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa ne da nga ciy mucc, da nga mucc ca coona, da nga mucc ci alkande, da nga mucc ci gàcc. Ndeysaan.
Ne lii la tagg yoo saar sax mën a jural nit. Allahu akbar. Nga xam ni kon tagg na ko tagg yoo xam ni laa tu'addu wala tuxsaa moom itam. Tagg yi mu tagg yoo saar sam kenn mënu koo lim, kenn mënu koo wax. Da ngay wax ba sonn rek ba. Ndax nee tagg yi ma ko tagg damaa woomatal ajjana, ay woomatal ma ay xiiwal ak teeg bakkan, leeralal ma sama yoon aku texe waaye aku mucc sawara. Moo tax mu ne yu saffi fu aadan araahul asa wa yagdu sada wa salaama al tamuux. Day setal sa xolom sa wicc moom tagg yontu saasam, lépp luy lor mu dindil la ko, soril la ko, waaye andil la projecteur bu leer nañ sa kanam, mooy leeral la saw yoon, waaye fayal la lu dig lëndëm goo xam ni nara la laa gàllankoor. Ne tagg yoon saasam noonu lay def ci nit. Àgg na sax ci ni madixu zaadi ilal jinaani wa junnati an jumlati niiraani. Ne tagg may tagg yoo saasam yëmul fii de, ne mooy sama yóbbalu àjjana ma Seexul Xadiim. Tagg ma koy tagg sëñ Maam Góor, ne tagg may tagg yoo si mooy sama yóbbalu àjjana ma Seexul Xadiim. Waaye ne yëmul foofu, waaye nee na ko junnati mooy pakk bi may fegal sawara man Seexul Xadiim. Ne tagg ma koy tagg mooy sama yóbbalu àjjana, waaye nag mooy pakk bi may fegal sawara, mboolem luy jëm ci xeet sawara yi tagg may tagg yoo saasam moo ma ko fegal. Mbokk yi, kon lii leen jukki ci tagg gi, lii leen jukki woon ci tagg gi nga xam ni Seexul Xadiim tagg na ko yow sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi ñu jógee ci liggéey bi ak tagg. Kon ñu dem nag ci asalaatu. Xam naa ne mën nga doon may tuuti soo ubbiwaale ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dafa mel ni waxtu waa ngay dem lu bëree bëri, man maa topp kii waay la ila daanaka sax waxtu gi lee mu jeex. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Tey moom sun émission xew-xew jamono dañ koo andil ci diggante Sëñ Tuubaa ak yonant bi, ndax suba la gàmmu te kuy bëgg yonant bi wala kuy topp yonant bi koo mën a doon, yaakaar naa ni dan naan xanaa ni ko Sëriñ Tuubaa toppe, ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee, ni ko Sëriñ Tuubaa liggéeyal, ni ko Sëriñ Tuubaa tagge, mosoo su la gis ci àddina ku mel noonu ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gàmm kenn ëpp ci cër Seexul Xadiim, da ko fonkoonte, da ko daa def. Damay wax ne màggal moom da koo digle woon, waaye gàmm da ko daa defal am. Sëriñ Tuubaa ñaari weer la gënoon a fonk ci àddina, muy weeru gàmm ak weeru koor. Wax nañu lu mu mës a xat-xat weeru gàmm day tijji, day tijji, lu mu am joxe ko. Ni mu daa wax weeru koor lu loo yëkkati mu ne xanaa ngi ko waajal gan gu tedd gii bëgg a ñëw, noonu la mel ne ci weeru gàmm itam. Amu ci woon sago, moo daa jugal ba am ànd ak kuréel yi di leen di yëkkati lu ne di leen jox, di jël alalam di leen jox, di leen sut parfum, di yëkkati miskit, suukar, lépp luy xiiwal moo ko daa ñëw di leen ko sutti mu am moom Seexul Xadiim. Guddi gàmmu daan dem ba tàggoog sagoom moom Seexul Xadiim ngir tagg yim tagg yoon sallallahu alayhi wasallam, mag ñi di ko jàng. Kon nag gàmm moom lu mat a fonk la, te diggante Seexul Xadiim ak yoon sallallahu alayhi wasallam moo tax tey nag ñu noonu sunu émission xew-xew jamono ci loolu lañ koy kii. Bu ko defee ubbil nañ ligne bi incha allah, waxtu li des bëri, waaye bu fi salaat nga xajee ñu dugal ko ci fa 88 le 628 19 05. Ku bëgg a àddu ci émission bi incha allah foofu ngay jaar, 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha allah rek may soo sëñ Maam Góor.
به ولا من عدو غير مزدجر، به ولا من عدو غير مزدجر، به ولا من عدو غير مزدجر.
البشارات بالآيات والسور، يا ذا البشارات بالآيات والسور، يشهد بكوني عبد المحسن الصور، يشهد بكوني عبد المحسن الصور.
Waa jërëjëf sëñ Maam Góor Ka, macha allah. Ku bëgg a àdd ci émission bi rek, 88 le 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqi, incha allahu rabbi. Su ko defee rek, képp ku bëgg a àdd ci émission bi, barkeelu ci guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay jaar ci 88 628 19 05, ñu bokk ci barkeelu, Yàlla nangul ñu ko incha allahu rabbi. Ci Seexul Xadiim, liggéeyal gi mu doon liggéeyal yoon sallallahu alayhi wa sallam, Seexul Xadiim tag gi mu doon tag yoon sallallahu alayhi wa sallam, waaye Seexul Xadiim julli gi mu doon julli ci yoon sallallahu alayhi wa sallam, waaye Seexul Xadiim itam mbokk yi bëgg mu bëgg yoon sallallahu alayhi wa sallam, incha allahu rabbi. Loolu mooy seen émission Xew-Xew Jamono tey. Ku bëgg a àdd ci émission bi, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah rabbi. Sëñ Maam Góor moytu son, incha allah.
سر ذا قفول لرب لا شريك له، سر ذا قفول لرب لا شريك له، في الملك والحمد ربي رب الجن وال.
Jërëjëf sëñ Maam Góor. Kon rek su ko defee ñu dem nag asalaatu ala nabi, maam julli ci sallallahu alayhi wasallam li sëñ Tuubaa doon def. Ndax itam boo xoolee waxan na ni la juróom benn weer yële dama ko ci tagg, muy li ko dalee Muharram ba ci jumaada saaniya, waaye muy nag li ko dalee Rajab ba sil hijja, Seexul Xadim nee na kooku moom damay julli ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu bari lool nag ay xasaayit yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ci julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam la ko def. Lu ci mel ne xasida gii ñuy wax Muxaddamatul Xidma, Muxaddamatul Xidma ci la bokk, ci xasida yi julli ci yonent ci la bokk. Gii ñuy wax Mafaatihul Bisri ci la bokk, ci ni yi nga xam ne ci julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Waaye gii ñuy wax Nuuru Daarayni mooy itam ci yi nga xam ne ci lañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Waaye gii ñuy wax itam Jaaliba moom itam ci yi nga xam ni yi julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ci la bokk, ak yeneen ak yeneen. Waaye yii moom da cee gën a siiw, te dañuy xasida yu mag yoo xam ni benn bu ci nekk ci asalaatu ala nabi la ko def, mooy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ci la ko def, mooy Muxaddamatul Xidma, Mafaatihul Bisri ak Nuuru Daare ak Jaalibatu Maraqib, yooyu yëpp ci la ko def. Léegi nag julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam boobu moo dafa daal di wax moom Seexul Xadiim ci om, ndax julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam moom ne leen leer ñun ñëpp ñoo ci am, sunu borom moo ñu ko digal, farata la, julli ci yonent farata la. Yaa inna allah dana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, waaye nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, sallu alayhi, dégg ko, waaw, dañu koo digal sallu alayhi, waaw, waa ji na ngeen julli ci moom, sallu alayhi. Ginnaaw Yàlla ak ay malaayikaam dañuy julli ci yoon sallam, yéen ñii nga xam ne yéen ay julli yi ma boole leen ak moom, ñu ne ah, mu ni sallu alayhi. Malaayka yaa ngi koy ñaanal, suñu borom a ngi koy ñaanal. Kon nag ñun ñi nga xam ni ay mbindeefan loon yoo xam ni ñun lañu Yàlla digal ñu topp ko roy ko, sunu borom nee na na ngeen julli ci moom. Kon kooku farata la. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa daal di wax ni Alhamdulillahi lasi yusalli ala nabil muntaxal musalli. Di nga ko kon leer na. Kon mooy aay ma waxan moo la firi foofu. Léegi nag julli gi nga xam ni julli na ko ci yonantu sallallahu alayhi wasallam ci ay xasaayitam lu bari la, lu bari la. Waaye nag moom ci om da cee leeral, dafa wax ni salla wa sallama alayhi laahu fil aali wa sahbi man walaahu. Bi Yàlla nee damay julli ci yoon sallallahu alayhi wasallam ba pare, mu ne na ko amaral am laaka aydan bi salaat alayhi zaidan bi zalika wala muy dafa digal malaayka ñu julli ci moom. Mu ne summa ilayna wajhal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Mu ne bu mu ko digalee malaayka ñun ñii nga xam ne ay nit lañu itam sunu borom daal ni jubale wax ja pour ñu julli ci yoon sallallahu alayhi wasallam. Kon kenn muccul, ñëpp war a julli ci yoon sallallahu alayhi wasallam, ñëpp ci war a julli. Nee na moo tax nag man Sëriñ Tuubaa ma jóg pour julli ci moom. Moo tax mu ne fa qumtu qaa'ilan maam misaali amri jamilin jalla an misaali. Ma jóg man Seexul Xadiim pour joxe ndigal sama borom loolu mu digal ni na ngeen julli sallallahu alayhi wasallam. Nee ma jóg man ni dinaa joxe ndigal loolu. Léegi nag julli gi nga xam ne julli nag julli ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam li muy andi ci ay njariñ tax na Sëriñ Tuubaa moom nee na alal lazi a'budu rabbiyal mu'in bi an usalliya alayhi kulla xiin. Maam nee comme ni ko sunu borom mi nga xam ni mooy buur bi dimbalee di dimbali bépp jaam, moo tax nag ñee man may julli ci moom saa su waxtu nekk du ma ko arrêté, muy julli ci moom sallallahu alayhi wasallam. Doo ko wax nag xadis bi xam ni ci wax ni képp ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon, ku julli ci man fukki yoon ma julli ci yow téeméer yoon, ku julli ci man téeméer ma julli ci yow junni yoon, ku julli ci man junni yoon nag sunu borom musal la ci sawara. Moom la Sëriñ Tuubaa def ni ay abyaat daal yaa man yaquudi li musallin marra alay asran qad tuniiru birra, yaa man yuwassilu li si asrin mi ah bi jeehi yaa man xamaani an shay'a, yaa man xamaa an shay'a, ni'ma safiyon man alay mi ata salaxta wal alfan tafuuqul fi ata wa wallazi liman alay alfa salal muna wa fil jinaani yulfa. Mooy li sala sal wax ni ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon, ku julli ci man fukki yoon ma julli ci yow téeméer yoon, ku julli ci man téeméer ma julli ci yow junni yoon, ku julli ci man junni yoon ñu musal la ci sawara dugal la àjjana. Moo tax ma ni wa wallazi liman alayhi alfa salal muna wa fil jinaani yulfa. Képp ku julli ci yow junni yoon sunu borom ci ob julli ci yow yoon sara julli ci yow te dina la tàbbal àjjana. Léegi nag ginnaaw waxtu yi ma ngi toll ci jeex, ñu nekk ci mahabbatu rasul sallallahu alayhi wasallam, mahabbatu li rasuli sallallahu alayhi wasallam, maam bëgg gi mu bëgg ni sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag moom moo yéeme moom. Bëgg gi moom da koo bëgg bëgg ba nee na bëgg tuma dara dara, amul lu may am cofeel ci sama xol man Seexul Xadiim lu yonent bi, comme lu loo xam ne mën na ni lii bëgg naa ko amul ku dul yonent bi. Lu mën a teg loo xam ne lii laa bëgg lu dul yonent nee na amut. Moo tax mu ne mahabati al Muxtaar sayidana hubbil maganiya wal ahliina wal walada. Loo koy jeex na. Nee bëgg ma bëgg yoon saa sax supprimé na, supprimé, effacé na. Bëgg ma bëgg yoon saa sax nee na supprimé na, effacé na bëgg ka ne ku dul moom. Moo xam muy lu ñu wooye koom-koomu àddina bëgguma ko, lu ñu wooye njaboot moo xam taalib wala lu mën a doon déedéet, lu ñu wooye ñun may askane naa maa leen jur déedéet. Bëgg bëgg yoon sa supprimé na mooy bëgg la neen lu dul loola.
Allahu akbar. Léegi nag loolu tax na bëggum ko bëgg nag mujj na di toroxlu, di ñaan Yàlla mu saxal xolam bëggeel gi bañ a dañ mukk, sax ci moom ba faw ak cofeel gi. Ci la waxee ne sabatani llahu ala mahabbatihi bi jaahi maa dawaami xidmati. Yàlla saxal na ma ci bëgg gi ma bëgg yoon salaay salama, waaye nag ci darajaam, ci barkeem, waaye ànd ak nag sax ci liggéeyal ko. Bëgg naa ko ba amatuma fu ma jëm ak moom loolu ak mbëggeel, waaye nag sax ci di ko liggéeyal ba faaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la waxee nag mujj nag ni mbooleem lépp loo xam ni lu ma yoroon la, def naa ko bas la, mooy jox naa ko yoon sallallahu alayhi wa sallam, baslu nafsi ak lépp. Ci la waxee ni dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani li sanada. Sama deret, sama njaboot, samay doom, samay taalibe, ñëpp jox naa leen ak njot yonante bi sallallahu alayhi wasallam, bëggatuma ci dara. Ak bëgg dëgg moom boo koy wax mooy nii Sëñ Tuubaa bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku bëgg ni yonante yi moom gisoo ko ci àddina, amut. Du kenn koo mën a waxe ni moo bëgg nii Sëñ Tuubaa bëgg yonante yi, bëgg na ko yonante, amut. Koo xam ne nee nga sama lépp, nee na loo mës a bëgg supprimé wu na ngir bëgg nga bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam, bëggatuma dara. Àgg ci ne léegi ñi nga xam sax mooy sama jëmm ak sama bakkan ak samay taalibe lépp jox naa am jot yoon sallallahu alayhi wasallam. Ko sëñ bi ku ne mel mu su koo gis nag. Waaye yëmul foofu, àgg na ci ni ko lakka yaa nabi manasili wa mawatini wa mawaadii lakka bil alil mutaawisa. Allahu akbar. Nee na yoon sallallahu alayhi wasallam yaa moom samay wàccuwaay, muy barab yi may woowe naa sa kër, samay kër yaa ko moom. Waaye yaa moom sama dëkkuwaay, yaa moom sama réew, waaye yaa moom sama barab bi may wàcce nekk fa. Yooyu sallallahu alayhi wasallam fu ma nekk, samay kër ak samay néeg ak sama dëkk ak sama réew mi ma dëkk ak lépp yoon sallallahu alayhi wasallam yaa ko moom. Neexul neexul, waaye ku mel ni Sëriñ Tuubaa ci bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam amul nag, kenn su koo gis. Yëmul foofu de, àgg na ci ni wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa buxyati. Allahu akbar. Ne moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila, waaye ne moom laa bëgg, moom lay sàkku, waaye mooy li ma mébét di sama yéene, waaye ne mooy pakk bi may fegal sawara, waaye ne mooy sama ajjana. Waaye li may tiitaroo itam di ko damoo mooy yoon sallallahu alayhi wa sallam, mooy buxya. Ñu ne ko waa xanaa doy rek, muy déedéet, sayyiduna Muhammadun afdalu man madaa wa man yaati wa man fi sa zaman. Ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni moo gën ku Yàlla musa bind ci ña ko jiitoon, waaye moo gën ku Yàlla musa bind ci ñi ñëw ginnaawam. Ku mel ni yonent sallallahu alayhi wa sallam ne dootu ko gis, waaye moo gën itam ci ji jamono may dund man Seexul Xadim. Allahu akbar. Moo gën te la wéy, gën ci la mujj, gën ci jamono ji. Kon ku mel ni moom amut, moom Seexul, moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Bëgg ko bëgg àgg na sax ci ni bëgg ma bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam day dindil na ma luy njàqare, dindil na ma luy coona, dindil na ma luy jafe-jafe. Ñu ni ko bindal, mu ne sifaau jismi wa sifaau qalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Boo bëggee xam li saafara sama yaram bu ma feebaree, nee duy docteur de, déedéet, nee Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg ma ko bëgg mooy saafara sama yaram. Loo man di dal rek, bëgg ma bëgg yow sallallahu alayhi wasallam moo may faj ba loola deñ. Nee waaye itam lépp luy mit sama xol, ne bëgg ma bëgg yow sallallahu alayhi wasallam moo ko mën a dindi, du la neen. Allahu akbar. Waaye dem na sax ba àgg ci nag sifaau qalbi, sifaau qaalabi wa qalbi min nakaal Muhammadun sallallahu alayhi sul jalaal. Nee mooy koo xam ne mooy faj sama biir sama biti lépp. Àgg na foofu nag far benn ni mooy koo xam ne mooy faj sama biir sama biti lépp, ci lépp luy jafe-jafe ak lépp luy coono ak lépp luy métit, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rek Na ci ni zannantu wa huwa inda zanni abdi anni yaqilluhu wa qillu abdi. Njortu naa ci sunu borom, te jaam kat sunu borom nee na njortam rafet ci lañ koy fayee la mu njortu. Yàlla tas yaakaari njortu jaam. Mu ne moo tax njort naa ci Yàlla ni man day xanaa xaritub sunu borom laa, waaye xaritub jaam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, xool woo waxinu teey. Mu ne waaye wa annani hibbun lahu wa hibbu rasulihi wa hibbu man yuhibbu. Allahu akbar. Nee moom day moom sunu borom bëgg naa ko bëgg goo xam ni awma ci sago moom sunu borom, waaye bëgg yonantoom bi, waaye bëgg ku bëgg yonantoom bi ak ku bëgg Yàlla. Ndeysaan, aywa sëñ ci waawaay dégg li mu wax de. Nee bëgg naa ko bëgg bu yonantoom, bëgg ku bëgg ab yonantoom. Wa annani hibbun lahu wa hibbu rasulihi wa hibbu man yuhibbu. Allahu akbar. Léegi rek xam nga fee dañu njort naa, léegi rek dem na ba paase njort, dem na ba àgg ci yaqiin. Allahu akbar. Nit Yàlla yi dañuy dem ba fi ñu nekkan dañuy jéggi ay jéego ba rom foofa. Moo tax mu ne katabtu muuxinan bi anna al Mustafa sala alayhi rabbuhu kama stafa xilli wa hibbi wa aba madarrati wa raaba min rabbil wara masarati. Léegi rek dépassé naa njortu, léegi rek àgg naa ci ni bind naa ci lu ma wóor cëng leer ma naññ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xarit, mooy sama soppe, te kenn du ma laal, ndax ku bëgg a jëm ci man yow sallallahu alayhi wa sallam dal sa kaw. Te nag moo sàkku ci sunu borom saa su ne waxtu ne lu may bégloo. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, kon xam naa ni jotaay bi mat na sëkk, ndax ñu ngi ci 23h31, te sëñ Maam Goor Ka bu ñu fi jógee mooy daal di toog. Xam naa rek kon dañ daal di siyaar ñi nga xam ne ñoo doon topp saa su ne waxtu ne ci émission bi nga xam ne mooy xew-xew jamono. Tey nag ñu doon ci wax rek ci kem lu ñu man ak kem lu ñu xam ci li ñu mën a xam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci liggéeyal ko, waaye ci tagg ko, waaye tam mbokk yi ci bëggum ko bëggal moom Xaadim Rasul, liggéeyal gum liggéeyal yonent bi, taggum ko tagg, waaye bëggum ko bëgg. Léegi nag mbokk yi, kon foofu rek xam naa ni lañuy taxawloo ci loolu, incha allah bu beneen xew-xew jamono. Tey moom dañoo sàkk woon ci ni Seexul Xadiim ak yonent bi la ñuy waxtaane ci bëggum ko bëggoon, ndax mooy li xew ci jamono nag fu mu toll nii. Gàmm moo xew, te gàmm kenn mënu koo tudd tuddoo yonent bi, waaye gàmm kenn mënu koo tudd tuddoo Seexul Xadiim, mënta nekk. Kon rek bu ko defee rek nu may tus son, bu ko defee rek ku duggaale itam ci tëjtali xayrun fa tabarakallah. Bu ko defee rek moo nu may tus son, incha allah ñu daal di mën a tàggatoo nag ak mbokk taalibe yeeg auditeur ak auditrices yi. Képp ku ci bëgg dugg itam ci diggante bi, 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah rabbi may tus son, incha allah.
المصطفى من بمدحي وصالة حرب، وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته.
Jërëjëf sëñ Maam Góor Ka, macha allah, tey moo nekk ci technique bi, sama mbokkum këyeen bi. Yàlla dogal na yow ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp, waaw, bokk lépp, bokk rom naan. Ah, di siyaar bu baax a baax a baax rek mboolem ku ñuy bàyyi xel, ku ñuy bàyyi xel foo mën di nekk biir réew, bitim réew, ñu ngi leen siyaar, di jiital siyaar bi rek auditeurs yi nga xam ne saa su ne waxtu ne ñu ngi bàyyi xel suñu duggee ak suñu duggut. Amul benn émission buy def boo xam ne dana leen rëcc, dañu koy topp ba mu jeex takk. Ñuy suñuy xarit, di suñuy wëllëre, di suñuy soppe, di ñoo xam ne ñoo bëgg te Yàlla tax, waaye ñu bëgg leen te Yàlla tax. Yàlla na Yàlla defal leen tawféex, waaye defal leen sutura, waaye itam sàmmal leen seen njaboot te aaral leen seen njaboot. Kontaan nañ ci yéen ci nemmeeku gi, Kontaan nañ ci yéen ci safoo gi, waaye kontaan nañ ci yéen ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel saa su ne waxtu ne. Kon auditeurs yi ak auditrices yi mën ñu leen a fay. Ñu ngi siyaar baax a baax waa Touba Firdawsi, teg ci siyaar ba ci sëñ Moussa Ndiaye mu jàllale ko ci mbooram ñu ne Touba Firdawsi, ku ci mel ni sëñ Talla Seck ak sëñ Talla Mbeng, sëñ Abdou Thiaw, waaye itam soxna Fatma Loum, soxna Yone Ndiaye, waaye itam soxna Ami Diagne, soxna Seynabou Jabaay, soxna Ami Diaw, waaye itam ku ci mel ni itam soxna Ndey Silla, waaye noonu lay siyaar baax soxna Sala Kamara, di siyaar baax a baax a baax itam ku ci mel ni Sëriñ Daam Calaw ak soxnaam soxna Nogay.